Wëpp pëp pëp pëp, jaar gaay yi dal nag jàmm fi seen nu ñu koy defee saa su ne bu dara xewee ñu indi ko partagé ko ak yéen. Nañu àndandoo dem déglu vidéo bi nga xam ne kii di Lambalogue def na ko, doon def ab jàngat bu ama am solo ci diggante Sa Thiès ak ki nga xam ne mooy Zarko, combat bi nga xam ne tey jii lañ ko war a bëree. Gis ngeen coow bi nga xam ne doxoon na seen diggante sa face à face ba. Moom ki nga xam ne mooy Lambalogue def na si ay jàngat wala boog génne na si aussi ay révélation yu ama am solo ci diggante Zarko moomule ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès. Gis nañu Sa Thiès li nga xam ne indi na ko ci boobule face à face. Moom ki nga xam ne mooy Lambalogue mu ngi koy averti di ko xamal ni que bu ko yóbboo fële sa arène nationale ci daanu la jëm. Ñu àndandoo dem déglu boobule vidéo te ñëw.
Alaaji, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar.
Waaw, Modou Anta, maa ngi lay ziar di wax auzu billahi mina seytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Waaw, di nuyu ñëpp, di masawu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkku si ñoom ñaan. Waaw, di ñaanal lépp lu xamante ni lu wàllu làmb la rek, Yàlla suy si ndox mu sedd. Parce que làmb ji mën na jaxasoo nag, mais gars yi bëgg nañ ko. Parce que démb am nañ si njàngat bu baax. Bi mu tojee lu gaaw gaaw gars yi doyaluñ. Waaw, nit nag lu muy fooy te du si doyal, war na si njëkkee bi yar. Waaw, di ko jàng si waa Géejawaay ñu gën a wàññi rek, parce que tey jii tamit police bi liggéey na si nag lu am solo. Waaw, parce que suñ ko nuyuwaalewul mën nañ ko fàtte, moo tax ñu koy jàllale si nuyuwaale bi. Parce que nit ku si ne da nga koy xool si sa bopp. Moom pour ñu mucc moo ko fa indi, mais suñ bëggee mucc nag dañ koy bàyyi ñu xool ñi leen ñi teye mucc, buñ koy yóbbu ñun def si yar. Parce que en général policiers yi mën nañ la jàppale, mais bu stade bi tasee defoo dara dañ lay bàyyi. Waaw, ñëpp bàyyi si xel si loolu. Parce que ñun ñu dem ñaan commandant bi mu bàyyi ko moo gën a yomb ngeen di sànni xeer. Parce que niñ toll foofu ñun mën nañoo ñaan policiers yi ñu wax ñu li tax ñu téye ko, wax ñu li tax ñu koy bàyyi. Parce que loolu moo gën a yomb. Mais nit du fajal boppam te mënoon na ëppi loxo, te Yàlla def na si ndox mu sedd. Kon dañ leen yeeyaat rek ñun waa Guédiawaye bu muy yàqoo si ñun. Waaw, ngeen jàppale ñu rek bu muy yàqoo si ñun. Parce que tey ji bu yàqoon dañ naan waa Guédiawaye ñoo yàq làmb ja, te kon day ñaaw, te lu yàqu xamoo fu muy commencé. Waaw, kon xamoo fu muy jeexee. Di ko nuyoo ñëpp, di masawu ñëpp, di nuyu waa Touba, waa Tivaouane, waa Ndiassane. Waaw, fépp amul tarixa buñ bàyyi képp koo xamante ne rek yaa ngi yor bët bu ñuul bu am lu weex rek, làmb jox na la loxo. Xaayaan ko tëgg sere.
Macha Allah, loolu tënk na nuyoo bi. Alaaji, fi ñuy njëkkee mooy keroog jàkkaarloo Zarko ak Sa Thiès ak kaani gi ak coow li ci amoon booba tey gisuñu la. Nan nga gisee jàkkaarloo boobu keroog?
Ah, saf de, waaye de gis naa si am njàng mu bëri, mais jàkkaarloo bi moom lu dul saf deful. Baye Ndiaye ko def de.
Borom kaani gi nag.
Moom Baye Ndiaye, moom Baye Ndiaye joxe kaani gi ñu def ko fa.
Baye Ndiaye joxewul kaani, mbër maa andi kaani.
Ndiaye doon woote téléphone na ko nay riif. Moo yow fo ne yow mu anta yéen da ngeen a nekk kii rek, mais man xam naa lépp. Man sañ-sañ laay demee yow Baye Fall. Man lu ma gis laay wax, lu ma gisul du ma wax, sama xam-xam laa wax de. Waaye neex na, mais Sa Thiès na mu signature bu ko bëree daanu. Maa la wax loolu. Ku dem ba xàmmewoo jaaj ak joor ne da ngay calcul, loolu mënul ne. Sa Thiès buñ ko xamoon ne day tux dañ naan daa naan. Waxal xame wuñ ko loolu. Bu doon beneen booy bu ñuy jiiñ yooyu moo ko def dañ naan booy bi nekkul. Xoole ñang baalo bi mu ne xaas yuuxu ko dañ naan xoole ñang baalo nekkul. Ma ña nekk kon xanaa Sa Thiès nekkul. Nañ ba yooyu ku mu neex doo nekk te doo jël dara. Nañ bàyyi ku tàkk tey rek ñu ne oh sa waay mi dégguma ko ci Sa Thiès. Na xabtal yeeg yooyu rek ngay dégg. Te saa nag wax na la maa ko tey. Te mi ngay xelam. Te démb bi ñu waxtaanee xam naa ni dara jotu ko.
Dara jotul Sa
Démb bi ñu naree yàq open press bi ñëwul ne day def. Ah, Sa Thiès lu yàqu nag noonu lay mel nag, bul yàqati. Del déglu code. Parce que sa bis bi mu naree yàqu da ngaa dawal ñëw ne day am. Te pourtant bu la fa gaay xaarul woon du am. Waaw, kon yow mënoon ngaa yàq foofu ba ma mu am coow. Mais comme que ñun ñëpp ñoo far rek, bokk ndey bokk baay rek, Modou Mbaye dañ koy félicité. Ndax tey bu la defee lu metti nga wax, bu defee lu neex da nga koy wax. Hop hop hop, Modou professionnel la. Ndax man loolu ku ma ko defoon mën naa tàkk, ku ko defoon Modou Anta mën na tàkk. Mais jàngal nañu ñun ñëpp Modou Mbaye. Nga bëgg koo dégg nga bañ koo dégg, mais képp ku yor micro jàngal nga ko. Ali Baba kuma naar moo tax bu ma ko dëbbee xeer rek dina calculer. Modou Anta, Modou Mbaye fa ma xamee ne am nag dégg mooy ba ma ko bippee mu wàcce baar. Hop hop hop, ma xam ne conseil nañ ko. Mais bu yëgaloon baar rek ma teggi ko xam ne kii cuune la.
Daa yàgg ci mbir mi.
Waaye nag wane na ko.
Ñaari coup yi ñu ko jox nii si année bi ma ko jox ak bi ko Sa Thiès jox, nim ñu remisé.
Waaw. Lépp mu seere. Waaw.
Non, professionnel lay def loolu.
Macha Allah.
Ku yaatuwul munoo loolu. Di ko féliciter bu baax, di ko wax encourager rek. Modou noonu la, ku war a defar moom defaral rek. Xaayam
Ok, le cas de Bour Gueweul.
moo yow bàyyi ma ak ñooñu waay. Bu ma leen waxee fii bu subaa dañuy xëy di ma taf rek. Wallaahi te man ñooñu samay waay lañ.
Non, comme noo ko jàngate quoi, le fait que tey.
Non, ñooñu moom dama si nekk sax di débat, wax dëgg yàlla. Naa leen bàyyi rek, samay nawle lañ, ni ñu gisee dóore nañ dóore noonu. Man ni ma gisee dóore ma dóore noonu. Ndax woykat du woy morom ma. Kuy nax kuy jooy du nax kuy jooy, pour nga dégg ma. Mais man waxaguma woon keroog lu aay, mais gis nga keroog bi ñu xëyee te man samay nawle lañ, te wax si nit daa métti, te ñoom ña en général duñ mbër am de, comme man lañ.
Macha Allah. Waaw, wax wax yomb.
Dañuy xëy saam jaay, ma xëy saam jaay. Boo nee njaayum jàmbur rek day daal di gise feneen.
Macha Allah.
Te ku jaay rek la ñuy wax na ko pourtant boo laloon lii mu gën a neex de. Jaaykat bu baax dëgg koy dégg.
Mais bala ñoo ñëw ci open press bi, keroog état physique yi ñaari mbër yi nan nga leen gisee? Sa Thiès ak Zarko, dafa am ku yokk, dafa am ku wàññeeku, wala nan nga, wala kan moo gën a vif ñoom ñaar?
Non, kase nañ de, 50-50 la. Sa Thiès dañoo demoon mu volume, ñu waxtaan.
Waaw.
Maa maayo biñ demaatee waxtaanaat nañ de. Ah, ne woo ma changement am na.
Salif, waaw. Waaw, man kay.
Ñu dem ba si biir nga kott ma ne ma mbër la ma la waxoon dama koy wàccee.
Moo loolu de, waaw.
Saa liggéey na wala liggéeyut? Dem biñ jàkkaar ak moom yaa ma kobas.
Waaw.
C'est noonu nga daan doxe rek ne ma sawaay mi bett na ma de, na ma ko gisee su sutin ba ak ni ma ko gisaatee nii bokkul.
Ak kii, wallaay wallaay, dëgg.
Te ba nga waxee sutin ba laa la ne da nga koo sori rek.
Waaw.
Mais bis bu ñu demee ba jege ko open press ba si la ñuy constat lépp. Gis nga dafa am mbër yi fu ñuy toll bul constat. Zarko sax bi mu ñëwaateeg léegi, bi mu jógee si problème yoog yooyu, li mu liggéeyaat nii moo gën a riche la mu yoroon. Zarko bëggul woon combat bi, mais fi ne nii bëgg na ko.
Waaw.
Tey ma wax la Zarko lan moo ko war, mooy mu teey te assuré bëreem te jàpp lu wóor.
Tey.
Mais Zarko day cof te Sa Thiès du ko ñuy cof. Sa Thiès da ngay dugal say baaraam ba mu ne tiic nga téye, parce que bërekat la buy màmm du la tàggu te doole jee bëri.
Freiné, waaw.
Su ko Zarko deful di langaamu ak ay dóori naax, benn naax lay wekki, bu ko fëggee day rës.
Si
Te Sa Thiès baaxul si wër ndombo am. Wallaahi bu daggee wàcc rek sa waay dem. Te nag ni mbër boo bañee mu dagg wàcc da nga naan taj si ndigg li, su daggee wàcc loxo baa fay des.
Freiné. Waaw.
Wax koy bàyyi, da ngay bëreeg moom, mais soo jàppul fenn bu jàppee bopp bu génnee da ngay dem. Loolu mënoo koo doole waale.
Waaw, comme jinne bu ndaw.
Waaw, parce que fils de BM mi ngi si kaw mais jàpput. Booy bi mi ngi si ndigg li, njëkk na koo dóor tànk mu topp dóor tànk, moo xam ne kii dóor tànk naan na ko, mais bi muy dóoraat tànk ndigg li la freiné.
Daa la nga am.
Petit dóor tànk la ko def ba pare yokk ko. Wop wop wop, loolu bëreekat a koy xam.
Macha Allah. Foofu la làmb ja nekk. Léegi ñoom ñaar am njaay joxal jóob nag dóorante.
Ah, buñ ko defee bu Sa Thiès laawee ñàkk.
Laaw.
Sa Thiès force frappe da ko sàmm.
Waaw, moom de du jam ay direct.
Sa Thiès bu xeexee gauche bi dina gaañ sa waay.
Waaw, wupp dóor na rek bés boo xam ne.
Sa Thiès mu teg xeexam si yoon tey ne day sato sàmm tànk yi mën na sori. Zarko du ñëw rek si tànk yi def. Zarko bu duggee ba àgg day taxaw. Mais Sa Thiès bokkut ak moom. Sa Thiès bu duggee ba àgg fi nga taxaw dala fiy jëlee ba pare doog a bëree ak yow.
Waaw, fi nga taxaw, waaw, si si si. Waaw, da lay doxloo, da lay doxloo.
Waaw kay baay, su la doxloo day wàññi si yow benn pas, parce que rës nga rek mooy doole ji wàññeeku na, mais accueillir nga ko rek mooy am nga poids bi. Sa Thiès nag du jéem a ñëw dal si poids bi taxaw pour liggéey. Zarko day dal si poids taxaw fàq la liggéey. Ki day dal si poids yokk la tuuti doog la indiwaat fi mu nekkoon doog a liggéey. Moo tax bokkuñu bëree.
Ok, combat bi mën naa yàgg ñoom ñaar.
Bañ a kaa ah laay lay la laa ñun soxla wuñ si ay prix bépp de koos leen ko seen wax ju bari ji yëpp.
Bari na ñu yaakaar prix dipp de.
Bar mu daan tey gars yi dañuy dagg billet, gars yi dañuy sonn, gars yi duñ añ si yoon bi la ñuy ne. Waaye combat boo xamante ni prix bépp waaye loolu daa jar entraîné.
Prix rek une minute mu jeex.
Mu daan xoola gars yi fi ñu toll ñii dañoo yëpp événement bi buñ fa demee nii dañuy rey seen bopp te mosuñu koo def.
Mais ku mën a daan doo daan mu gaaw.
Waaw ah doo xoolee bañ ne la prix bépp benn seconde moom sa wax ju bëri yëpp dañ koy teg vaar rek.
Waaw, li ñu doon wax foo ko teg.
Waaw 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 waaw, li daa jar entraîné. Waaw, nañ ko teg si cadre koos. Xoola booy ndaw yi ñoom kii ñoom jinne bu ndaw barki de moo njaay li ñu leen fay dañu ko fay ñii.
Cause de ay dañ ko delloo am.
Ñii dañ fee nar a naxante rek ñëw ne prix bépp ñoom ñëpp ay cot lañ. Sa Thiès mi ak Zarko mosuñu réeroo de mu ko moo yow fo ne yow barki Muhammad Rasulaay mosuñu réeroo.
Dañuy làmb rek.
Dënn yeeg ñuy teganteeg yëpp xaaral ba suba ba laam ji jeex. Waaye Modou Mbaye ngi nii si guddi gi bu la Sa Thiès bi mu paree bi mu la waxee niñ séq ñoom ñaar wàññeeku ngeen wa ñi doon mer ñëpp wàññeeku nañ.
Ak ñi doon seetaan.
Nee na la maa ngi moom séq nañ ko, ñooy toog ñooy def lépp te looloy dëgg. Ah léegi bu waxul woon loolu leeral ko kenn du xam nañ demee, dañ naan ba léegi rànk ñee nga fa.
Te rank ñi mosu fa am, bañ fa paree la ñuy déggante si téléphone. Kon ñun ñoo xamante suñ biir, mais nit ñi seetaan tamit nañ xam ne ñee ñoomu neen lañ. Bañ a yokk, bañ a aggravé, jàppe ko sport kese, nga gis sport bu neex. Parce que làmb am na tuus, am na bàkk, am na lépp. Loo si bëgg a seetaan da nga koy seetaan. Amul beneen sport bu ko am. Làmb rek nga mën a ñëw yor sa site mu rëy si Sénégal. Mais du sport beneen. Te beneen sport bi bu xewoon bii laa walaay, boo ko noppee seetaan télé doo ko seetaan YouTube.
Wax nga dëgg de.
Te làmb mun nga kaa bañ a seetaan dem seetaani sport bële, boo ñëwee da nga koy seetaan YouTube par force. Parce que pom du new. Nit day fonk cosaanam.
Te c'est
Te boo bañee sa cosaan daa riiru.
Macha Allah.
Boo bañee sa ndëpp dañ laa ndëppalul sa sëriñ. Mais buñ la ndëppalee sa rab booy daanu doo ko xam foo jóge. Te chaque jour ki daanu si rab yi day bañ ni ndëpp du ko nangul. Mais bis buñ tuddee maamam bu fëlañ fëlañ yi kenn du ko tey.
Démb nan nga gisee open press Sa Thiès?
Waaw, nooy na de, oyof na de. Waaw, saa pare na. Saa moom xawma ku ñuy wax, waaye saa bii sax.
Ñi ngi xaar Zarko tey.
Saa bii sax dama bett.
Mobile na de.
Non, waaw.
Man de li ma yaakaar ne woon noonu la diise ak démb.
Zarko tey nga xam ne duguj dagaj dana la sàppi. Bopp Sa Thiès bi dana jaar sa faar yi gauche droite.
Baax na.
Moo yow man yoruma saa mu dox rek.
Ay bopp si ndax. Ah.
Moo yow bàyyi ma yow. Ñaari nooy neex yi ñu am ñoom waa Géejawaay dootuñu amati nooy neex yu ñu toll. Si ñoom ñaar combat yi ñu am si seen adversaire yi.
Waaw.
Ñi ñu jóge ñoo ko gën a garaaw, yi ñu jëmmal ko gën a danger. Kon nooy neex la si ñoom, ñooy favori 100%.
Ok.
Balla Gaye mooy favori si kaw Siteu, Sa Thiès mooy favori si kaw Zarko. Maa la wax loolu.
Waaw, mais favori du dara ah.
Waaw, yow favori nag da nga koy jox wàllam de. Carte kat boo gis favori lay gën a respecté nag.
Danga koy moytu.
Waaw koy bàyyi.
Parce que booy ñëw ci moom da ngay waaj.
Tokaar saa yu gañee nag yuuxu bari.
Waaw.
Waaye favori saa yu gañee ñu ne gulet.
Waaw.
Duñ ne gulet. Dañ naan démérité na ko. Kon moo tax favori baax. Favori nag fañ ko séentu mu dem fa dong ko arrangé.
Waaw.
Waaye saa yu daanee si biir tokaar dina wàcc bu lu bari.
Leneen lu ko mooy. Waaw.
Moo tax Zarko combat bi xamal fa mu la yóbbu. Zarko mu daan Sa Thiès wëpp pop pop. Ñoom Modou Lo am nañ problème.
Beneen
Balla Gaye am na problème.
non, ñoom Balla Gaye, ñoom Siteu, ñoom Eumeu Sène.
Tapha Tine nag, waaw Tapha Tine dégg guma ko laaj tamit de.
Am ndi.
Paree si bii bu rong bi tasee feeg maa ngi dund moom.
Am ndi.
Combat dootu fi jóge waat te Tapha ñëw.
Saay am di saay gars yi ñemew ñu ko.
Na toog nee rek ma am di dimbali ñu rek toog.
Coow lee bëri rek.
Léegi mu tas.
Am di kay nee na la man lambaloog maa ngi ci rug bi rek toog di xaar, man dawuma kenn, bayuma kenn.
Ay ba ma nuyoo barki démb. Wap pop ma nga fa mu newoon ba léegi. Man naa ba noppi nee na ma nag boo noppiwul gars yi du ñëw quoi.
Nee na la baal di dajeeg man ci douche yi di wax.
Waaye ko rek baal du yoole quoi. Yow boo noppiwul nu ñuy ñëwee? Yow fu ñu ne nii nga ne kuy ngëmboo dara. Waaw, wàññil dara bi boo nga wax ñaari yaar sax. Waa léegi Tapha Tine nee na ñaari yaar lay ngemboo na gaa yëpp ñëw.
Ñoo ko déggandoo gars yi, gis ngeen jàngat bi nga xam ne kii di Lambalogue def na ko ci bile combat mu dox ci diggante Sa Thiès ak ki nga xam ne mooy Zarko. Saa su ne bu làmb amee wala bokk yeneen activités yi, ki nga xam ne mooy Zarko turam dafay jib lool. Ndax lan? Dañ koy dëkkal fi nga xam ne mooy ci wàllum violence et yenn xeet yu ni mel. Moom Zarko ci bile face à face calme la indi, woote jàmm, waaye ki nga xam ne mooy Sa Thiès moom moo ñëw di fippu. Gis ngeen aussi coup yi nga xam ne wala boog mbuux yi nga xam ne mu ngi ko doon def ki nga xam ne mooy Modou Mbaye. Mu nekk loo xam ne nekkul luñ daan gis ci boobule mbër. Ñenn ñi ñu ngi naan dañ ko xabtal, mais aussi ku ne xam na ni ku mel ni Zarko booy bëreek moom faaw nga indi fit, faaw nga indi li nga xam ne mooy bandi pour ñu mën a pour mu mën la jox cër bi nga xam ne moom nga moom. Gars yi, bu leen fàttee ni aussi ki nga xam ne mooy Zarko mu ngi ci état. Donc ki nga xam ne mooy Sa Thiès, combat bi bu ko bëggee daan faaw mu bëree, mais aussi faaw mu nangoo xeex ak ki nga xam ne mooy Zarko. Jàngat bi nga xam ne ki nga xam ne mooy Lambalogue def na ko, gis ngeen ko. Moom aussi mu ngi doon xamal nit ñi que ni wala boog amateur de làmb yi di leen xamal que ni ki nga xam ne mooy Zarko, jàmm bi nga xam ne woote na ko nii ci bile face à face, gëmu ni dina ko yóbbu ci arène bi, ndax ku ko gis xam ni xeexkat la, day dem ba jeex. Waaye Sa Thiès dafa war a dal bu buggee gagné bi la combat, dafa war a teey, bëri bëri ba, parce que boo xoolee Sa Thiès combat mi bëri da ko parax paraxee te si daanu la jëm. Donc lu ni mel faaw mu éviter ko jouru làmb ji. Mais gis ngeen état de forme bi nga xam ne kii di Sa Thiès indi na ko, mu nekk forme bu exceptionnel bu ñu daawul gis si moom, mais aussi fit ak ñeme bi nga xam ne indi na ko ci combat. Mais combat bi da koo laaj ndax ki muy bëreel la, ndax booy bëree ku ni mel faaw nga waaxu ko, faaw nga jiitu ko ci li nga xam ne moom fa la mënee.
Loolu rek nga mën a def ba mun a gagner bile combat. Mais aussi beneen aspect bi nga xam ne faaw ñu soulever ko, muy lan? Muy violence bi. Ndax ñaari mbër yi, ku ne xam na ni mbooloo bu takku dafa nekk sa ginnaaw, mais ku nga xam ne mooy Zarko surtout, ñëpp moom la ñu joxoñ baaraamu tuuma. Espérons bii le combat mu nekk combat boo xam ne dina si woote jàmm, wala boog lu ñu ñi di njort ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam, loolu bañ a am, ñu bëri ci jàmm, jeexal ci jàmm. Bile combat mu nekk combat bu neex, amateur yi seetaan ko si jàmm, ku ne ñibbi sa kër, kenn bañ a gaañu, kenn bañ ci def naka su dul noonu. Ndax gis nañ souvent làmb yi fu muy jeexee dina neex ci biir arène bi, mais bu jeexee après ay coow lu ni mel lu ne da nga ko ciy dégg. Ñu ngi ñaan aussi mbër yi ñu woote jàmm aussi, mais surtout ñu communiquer ak ñi nga xam ne ñooy seeni supporters, ndax violence du place su làmb. Jaa ngeen jëf gars yi, ñu joxante dig daje beneen yoon suñu beneen vidéo. Da leen wéy di abonné, di liker. Ñu leen di bàyyi aussi ngeen joxe li nga xam ne mooy seen xalaat ci combat bi, ñu ngeen ko gisee, kan ngeen yaakaar ne moo mën a gagné bi le combat. Jaa ngeen jëf.